Man la Ousseynou Gueye, dëkk Bambilor, di conseil municipal u Bambilor, di politique, di expert en informatique.
Mais mbaxana bu ñuy gën a jël ci yow mooy nga nekk ancien koo xamante ni dafa bokkoon ci mouvement Sàmm Sa Gox. Mouvement Sàmm Sa Gox boobu, jamono bi yaa ngi ci ou bien nekkoo si?
Pourquoi nga ne ancien?
Parce que dañ doon gis ngay nekk di gën di def ay réaction au nom du mouvement. Benn instant dëggatuñ ngay nekk di wax dara ci.
Non, musuma génne pour Sàmm Sa Gox. Côté communication laay waxee. Sàmm Sa Gox dañu ko créer, mais aussi dafa am organisation. Buñ daan def dara wala ñuy dem fenn, dañu am toujours benn porte-parole du jour. Kooku mooy wax. Bu kii defee wolof, kii def français, noonu lañ di mos jëfee. Mais génnuma Sàmm Sa Gox. Mais bu fekkee mouvement d'alerte la lañ wax, ñu ne pour alerter wala pour daal jéem a am benn cohésion sociale dans le village, loolu moo nekkoon objectif bi. Buñ gisee lu ñu war a réclamer, ñu dem ci autorité yi ne leen nangam nangam bi, genre da nga indi idée daal yoo xamante ni novatrice ci dëkk bi. Mais buñ gisee aussi loo xamante ni jaarul yoon ci dëkk bi tamit, dañ koy wax daal di ne nangam lii ak nangam lii, dem waxante ña kaak ñañ ko war a waxal. Loolu mooy idée wu Sàmm Sa Gox.
Ndax idée boobu di am jamono bii ba léegi?
Si loolu Non, du ma ni am na wala amul. Qu'est-ce qui s'est passé? Man bi ñu ko créé, je faisais partie des administrateurs du groupe, parce que bu ñu waxee groupe aussi, c'est pas Sàmm Sa Gox en tel que mouvement, mais bu ñu waxee Sàmm Sa Gox si côté groupe WhatsApp beeg tout ça, man administrateur laa si woon. Mais benn bis am na nu muy doxee, ma gis ni muy doxee, xam ni fa ñu jëm peut-être mën nañ am problème. Ma xëy, ñi nekkoon administrateur yëpp, ma dindi ñëpp administrateur, daal di téye man, ma conserver sama administrateur. Ñenn ñi di kaas, oote fii, wax ku nekk a wax, am des médiateurs même yu oote. Man leen non, li may bañ mooy damay bañ bu ëllëgee ñun ni ñu si nekkee nii, damay bañ bu ëllëgee ñu xëy rek daal di ne nañ dindi Laasana wala nañ dindi X wala nañ dindi Y, te amuñu si benn kuréel wala si benn texte buñ koy teg. Mooy mouvement boo gis wala même groupe WhatsApp yi, dafa war am benn règlement intérieur yoo xamante ne man bu ma defee dara wala bu ko keneen defee si biir groupe bi, wax loo warul wax wala leneen ak leneen, sanction mën na dal sa kaw. Mais loolu il fallait ñun ñëpp ñu waxtaanee ko. Bi ñu defee loolu ak ñëpp wax ak ñu bari, man leen lii rek laa si jublu woon: delloo ñi nekkoon administrateur yëpp, ñu delloo leen seeni administrateur. Ñu dem à un certain moment, Abdoulaye Sylla pour le nommer, xëy dindi waat ñëpp administrateur, bàyyi rek boppam. Lan la joxe comme information? Daal di ne wëy, après bu ñu ko booy dalee ne non, nii ak nii ak nii, Ousseynou Gueye defoon naka, ñu dal si kawam, keneen dànkam. Moom mu ne non, moom dafa am ay information yoo xamante ne am na ko te keneen amu ko. Mooy dafa am ñu ne dañu bëgg a tëj groupe bi, par exemple dañuy supprimer groupe bi, tëj ko. Loolu nag moom moo ko wax, mais bu fekkee venant de moi la wala venant de keneen, waxul dëgg, ça je le dis.
Après yow ci nga gën.
Après non, génnuma, des naa fa comme membre simple si groupe bi. Mais sama téléphone, boo xoolee, j'ai deux WhatsApp. Sama téléphone dafa xëy yàqu, iPhone la, def naa mise à jour, sauté na, ma génn si groupe yëpp yi ma bokkoon yëpp.
Def.
Non, depuis lors defaatuma dara, dama toog rek di seetaan. Y a certains ñu may eh, mais yow da nga génn si groupe wala nii? Man leen noo, quitté wu ma, suma téléphone moo yàqu moo tax ma quitté.
Est-ce que nekkul ñaan bu tombeek amin la foofu?
Non, c'est pas ça, c'est pas ça. Et puis j'ai même pas le temps pour ay groupe. Looloo tax sama am deuxième WhatsApp, pour WhatsApp boobu au moins ma koy joxe si groupe yeeg yooyu. Mais vu samay activité professionnelle, parfois groupe yi daf may sonal daal, surtout en ce moment là daf may gën a sonal te taluma ko.
Nga gën a groupe boobu, ñi nga xamante ni ñooy membre mouvement Sàmm Sa Gox continuer di wéyal li nga xamante ni mooy seen liggéey. Bu ci mujj mooy buy def actualité bi, bande 70 bi. Xeex nañ ba jotoon li nga xamante ni mooy caabi yoo xamante ni waa cité Akis ñoo leen ko joxoon. Ci benn salle boo xamante ni moom lañu sampoon ci fi nga xamante mooy bande 70. Yow en personne, ñi ne da nga jël sa téléphone woo direction waa Akis, ne leen lan moo tax ñuy jox waa Sàmm Sa Gox caabi yi. Loolu information bi ne da ngay confirmer ne yow yaa def loolu.
Il faut que ma revenir à tuuti.
Dama toog dimanche sama kër, seetaan benn vidéo YouTube bu Alassane Faye def Dakar Bambilor Actu. Ma dégg wax ci yépp, mais man damay déglu, damay seetaan. Loo xës ba def YouTube, ça veut dire que nit ñi ñoo ko def, nga ko pour askan bi. Bi ma dégloo, mais ma dégg ni ñu waxee yépp, ma gis ne am na faille quelque part, parce que bu ñu demee ba ne jot nañ bâtiment, jot nañ caabi, jot nañ nangam, jot nañ nangam, alors que dégguma benn yoon ñu respecter hiérarchie bi wàllu dëkk bi. Ma ne ah mais tiens, automatiquement dama saisir ñi fay ne, les chefs de travaux yi nekk acquise, xaw ma leen, xaw ma ñi fa ne.
Mais lan moo tax automatiquement laajoo waa
Non, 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 may ma, may ma. Man j'ai saisi le chef du village, oo ko, jotuma ko. C'était un dimanche. Ma woo ko, jotuma ko, ma woo ko, jotuma ko. Ma saisir ko ma xam acquise. Ma oo Diop, mu ne ma liggéeyatuma acquise. Mu jox ma benn numéro téléphone, ne ma oowal kii, dina la si mën a informer. Ma ne naa bàyyi ba lundi. Ma jot chef du village, laaj ko, ma ne ko dama seetaan benn vidéo démb, dégg naa si lii, gis naa si lii, nu mu demee? Mu ne ma yëguma loolu, yëguma joxe caabi, yëguma nga. Ma ne ko kon de faay am na, parce que yow yaay bon quand même le chef du village de Bambilor mooy sunu kilifa.
Mooy kilifa bi, mais.
Mooy kilifa dëkk. Non, may ma, non, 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 attends, non, non, defal nànk. Non, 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 je ne suis non.
Nañ doon jot ci caabi.
Non, defal nànk, defal nànk. Caabi yi bu ñu ko waxee, bande 70 bi, ñëpp gis na si li si autorité municipale bi def, ñëpp gis nañ képp ku dëkk si dëkk bi lu mu si def, ñëpp gis nañ lu si Sàmm Sa Gox ak kaneen ak kaneen kaneen def. Def-def yi dafay uute. Ñii dañuy réagir nii, ñii réagir d'une autre façon, ñenn ñi dina réagir te kenn du xam nu ñu réagir. Loolu moo tax bu ñu nekkee si dëkk, ñun ñëpp nañ am modestie wu ne def naa lii, mais bul xam lu kaneen def. Loolu dafay baax nit ñi di ko bàyyi xel, parce que dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk aussi. Ni ngay doxee jël ne yow naa dem si tali bi marche wala naa dem yuuxu, naa jël télé wax, keneen am na neneen nu muy doxalee, peut-être yow loo dul xam.
Chef de village mu doon.
Maintenant may ma rek, man jël naa au chef du village, mu ne yëgu ko. Ma woo téléphone bi ñu ma jox, ma jot un certain Omar Ndiaye, mu ne ma man maa joxe caabi ji. J'ai appelé le ndey ji réew, mu ne ma joxal ma caabi yi Baye Modou Ka. Ma yëkkati caabi yi jox Baye Modou Ka. Lii laa def. Ma ne ko juum nga, Bambilor buntu bi chef du village la, Abdoul Aziz Gueye la tudd. Man CNL nag, lébu yi seen association boobu, yaa dee ndey ji réew, yaa jaraaf, yaa saltige, yaa ndey ji njàmbur, tout ça, loolu seen configuration la. Mais bu ñu wàlloo si wàllu dëkk bi, am na beneen configuration bu ñu mën a wax. Yaa le chef du village, bu dee wàllu religion wala wàllu leneen ak leneen, yaa l'imam ratib. Bu fekkee am na lu ñuy joxe si dëkk bi, chef du village la ñëpp a tànn ne mooy sunu chef du village ba keraa ñuy gis leneen. Kon foofu nga waroon jaar. Mu nangul ma loolu. Ma ne ko nag man du ma woo kenn, wax naa la li ma lay wax ba pare, fa laa yem. J'ai appelé le chef du village, ma wax ko ko, yëkkati numéro waa ji jox ko ko. Peut-être waa ji oo na Ablaye Sylla, oo keneen, parce que Ablaye Sylla m'a appelé. Mais bi may woo boobu, man maa ngi réunion, nekkoon si benn structure si biti. Du ma toog réunion nag di wuy téléphone. Ça man dama ko, c'est ma nature. Bi mu ootee.
Bi nga pare.
Non, may ma, non, may ma. Bi ma ootee, ma bind ko ne que rappelle-moi, les rappels automatiques, les SMS automatiques. Après ma bind si suuf « suis en réunion », bindaat ko message. Mais bu ma paree réunion bi, dama koy woo personnellement, parce que xam na ma. C'est pas, on a benn, amuñu benn animosité, c'est mon grand frère et je le respecte. Mais lu ma bind après, daf ma tontu daal di ne woy, trop c'est trop, xaw ma yow, tu fais que diviser le village de Bambilor. C'est ce qu'il a dit. Du ma ko woo, parce que ku lay woo si benn terrain du ma ko fa fekk. Loolu moo tax oowuma ko, parce que su ma ko woowoon dinaa wax peut-être lu may regretter. J'ai pas voulu ma am sama retenue. Loolu moo ma uutaleeg moom. Mais malheureusement Dem na dugal nay audio, je ne sais pas, dégluwuma audio parce que nekkuma ci groupe bi. Nit ñi réagir nañ, sama téléphone explosé na d'appel parce que les gens xamuñ.
Nee nañ da ngay bëgg a.
Voilà, non, biñ ma waxee, ña ma wax yépp la ma leen wax, d'accord nañ ak man sa la ma wax.
Ñu la woo ci nekk.
Non, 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 si, bien sûr, du ma citer ay tur.
Liñ la wax?
Non, dañ ne ma mais grand li ñu mais grand waa li ngeen kii nangam, man leen lan la ñu wax audio bi et cetera, du ma dugg si détail. Mais bi ma lay waxee, man leen non, man li ma wax c'est très simple. Bu ñuy joxe caabi bâtiment bi, ku ko moom du dëkk bi lañ koy jox. Waaw, bu ñuy jox caabi, kan lañ koy jox? Duñ ma ko jox, duñ ko jox keneen, duñ ko jox keneen, nañu ko jox chef du village bu Bambilor. Loolu laa wax. Donc ñoom, raison de plus, ñoom bu ñu jotee caabi, xeex na, am naa si réussite, mais naa dem si sama kilifa. Du ma dogal benn dogal lu ma say def, damay dem si sama kilifa, nekk kilifa gi, caabi jaa ngi nii, sa liggéey mat na. Su boobaa nag kilifa gi bu ëlbatikoo nag yëkkatiwaat caabi yi jox la, ku si wax waroo saa wax. Mais bu fekkee dañu indi lenn pour kilifa ga nga dogal ko sa loola, sa fekkee yaa ko teg sa bopp. C'est ce qui s'est passé. Donc bu ñu nee lii pour dëkk bi la, mais demal si chef du village. Man lu ma waay yóbbante, boo nee ma nangam, demal joxal ma ko chef de village, ma ñëwee chef de village la ngay jox.
Nee na ñu ngi woon ci yoon bi.
Non, mais yoon bi nga dem jël télé, génne YouTube ba mu wax la nga fay def. Ah non, je suis désolé.
Non.
Erreur, non, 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 non. Je suis très désolé, erreur am na. Dama ne non, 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 c'est trop tard. Dama ne erreur am na. La ñu waroon def mooy il faut que ñu wàcc waat suñuy xel, ñu jàpp ne man bu dee dama ne sàmm sa gox, sàmm sa gox pour njariñu dëkk bi la, sàmm sa gox pour yëkkati dëkk bi la, sàmm sa gox pour leneen la, mais nañ leen respecter aussi kilifa dëkk bi. Respecter kilifa dëkk bi weesuwul doxal naa dara dëkk bi, jox naa ko, du ma décider lu ma say def, damay yegg ne waa dëkk bi mi ngi nii, parce que surtout waa dëkk bi la. Da nga wax bi.
Finalement loolu lañ def.
Loolu rek mooy man, loolu rek laa wax. Jarul woon xuloo, jarul wax ju bari, jarul wax lu ne, jarul ku nekk na ne ni, parce que information soo ko joxee kenn ku nekk ak na nga koy jàngatee la. Mais am na ñi am xel, bala ñoo réagir dañ naan naa déglu beneen partie bi, naa déglu keneen ki mu wax. Moo tax ñenn ñi bi ma waxee expliquer leen, ñu ne ils ont compris.
Ki nga xamante ni mooy ki nga woowoon.
Waaw.
Bañ liggéeyam yàqu. Loolu moo tax mu changé li nga xamante ni mooy cellule bi.
Waaw.
Def fa beneen caabi téye ne dëkk bi bés bu ñu waxtaanee ba juboo ci leen ni doog a mën a jox.
Non, xam nga mbir, je pense que c'est réglé. Su nit ki soo fekkee da nga dem ma jox la, te man juum naa si joxe bi, ma xam ne waruma la ko woon a jox, dama ko waroon jox Alassane. Waaw, mais bu ma la laajaatee delloo ma, ma jox ko, moo gënoon yomb. Mais su ma la laajee nga def rétention, toog joxewu ma, ma jël samay mesures idoines pour bañ sama liggéey yàqu. Loolu rek la def. Oo naa ko, mu wax ma loolu, ne ma j'ai changé canaux yëpp parce que gars yi nanguñ ma woon jox caabi. Acquise joxe na dara pour dëkk bi. La mu jox pour dëkk bi, chef du village lañ ko war a jox. Bu ñu ko joxee chef du village, na oo ak njabootam ne leen nii laay bëggee ngeen doxalee ko. Bu ko yëkkatee teg ko si loxo sàmm sa gox ak kaneen ak kaneen ak kaneen, su boobaa ñun ñëpp naka waa dëkk bi yëpp waxtaane, ñu ne nangam la, parce que moom mooy chef du village. Lii laa wax, waxuma la neen. Lu si chef du village décidé nag ak waa dëkk bi, su boobaa man je suis partant par rapport ak loolu.
Pour yow jamono bi chef du village ban décision la war a jël ci jamono bii?
Amul décision bu muy jël lu dul dajale mbooloo. Am na délégué de quartier, dina dajale ñi ko wër, dina oo waa sàmm sa gox, dina oo ñeneen association yi. Mais sàmm sa gox si dëkk bi lañ dëkk, kenn mënu leen fi génn. Man tamit kenn mënu ma génn si dëkk bi, kenn mënul génne keneen aussi si dëkk bi. Mais ñun ñooñu ñëpp nañu leen boole, ñu am benn cohésion sociale. Li ñuy waxee vivre ensemble mooy nañu respecter les principes de ce village, nañu respecter hiérarchie wu kër gi, nañu respecter hiérarchie wu dëkk bi. Ni nga koy respecter si biir kër gi, suñ koy respecter si biir dëkk bi, problème du am, coow du am. Kenn ku war a jóg rek dina ni kii war na jóg. Mais bu fekkee dañ koy doxalee naneen, su boobaa erreur kese lay indi. Man lii dong laa wax, nañu respecter dëkk bi.
Ñoom seen déclaration bi ñu defoon, ñaari point la ñu waxoon, mais yow da nga jël affaire bi, mun naa wax ne orienté ko ci caabi bi, nga bàyyi beneen question.
Ban question?
Xamante ni soulevé nañ ko woon. Nee nañ ci ginnaaw fi nga xamante ni mooy cité Comico yi, mooy waa kees.
Comico.
Comico.
Waaw.
Nee nañ dafa am benn 200 hectares boo xamante ni waa caisse de sécurité ñoom ñoo ko moom. Am ay promoteurs yoo xamante dañ ko doon jaawale 60 hectares bu waa Bambilor moom, dem di koy terrasser. Nee na jamono bi waa kees ñëw nañ, dañoo bëgg a démolir foofu. Nee nañ jamono bi ñoom ñu ngi nekk di def ay démarches, di waxtaan. Lan moo tax foofu joxe woo fa sa point de vue, nga orienté débat bi tout?
Non, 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 xam nga man affaire foncier, ku ma xam-xam na ne peut-être li ma si prononcé wu bariwul. Dinaa si wax mais bariwul. Beneen bi mooy Bertin bi. Depuis le début, man personnellement musuma d'accord si lotissement wu Bertin. Ça, je le dis haut et fort. Waa, mais kan mooy lotissé tool bi? Man awma fa tool, yow amoo fa tool, ñeneen ñi wax yëpp kenn amu fa tool. Mais ñi fa ami tool, am na ñoo xamante ne ba tey seeni tool ñu nga fay bay, ñu nga fay def lu leen neex. Ba tey ñoom it ñu ngi topp voies et moyens pour xool naka la ñuy régulariser seeni tool. Est-ce que man damay dem jël tool ñooñu ne sama tool la wala toolu dëkk bi la? Suñ ko xalaatee noonu, ñàkk nañ xel. Beneen bi, ñi jot a lotissé seeni tool, ñoom ñoo jëndoon seeni tool si dëkk bi, si ay doomu dëkk bi, si ñu fi dëkkul peut-être, jënd seeni tool ak seen xaalis, daal di xëy ne dañuy daggate seeni tool. Lu si sama yoon? Lu si sama yoon? Xam nañ ni 1975 R la tool bi, maa ko jëndoon si X, bay naa si, def naa si lu ma neex, tabax naa si sama poulailler, xëy naa daaneel samay poulailler, def ko ay kër. Sama yoon nekku si. Bu ëllëgee lu ko dal sa tool ba, état nangu naka, keneen nangu naka, keneen nangu naka, moom moomu daggate woon toolam, il prendrait ses responsabilités, xool les voies et moyens pour xool nan lay sauvegarder wala naka lay fayee ñam fa jaay. Loolu mooy suma wax.
Loolu mooy sax.
D'accord. Maintenant, suñu waxee par rapport aux extensions, extensions yi ñoo ngi si natt nañ ko, nit ñi xam nañ fan lañ ko natt. Te man dégg naa ba tey fu ma toogee ak maire, ku ñëw ne sama tool nangam nangam, dina la hey, extension yi vérifier leen ko, kalaa defar sa tool nangam ak nangam, dem leen domaine ngeen vérifier seeni tool, ngeen xool ndax nekkul si titre individuel lu X wala Y, ngeen xool noo leen di régulariser seeni tool. Loolu toujours ma dégg ko si moom. Mais kantaa nag naan booy diw wala X defar na lii wala defar na nangam, loolu du ma si dugg.
Non, Sàmm Sa Gox, ndëgam ñoom dañoo am benn rôle boo xamante ni comme ni nga ko waxee woon, mooy que peut-être di nekk di xool alalu askan gi, tamit di nekk alal askan bi bu ñu naree dund ci yenn jafe-jafe yi nga taxaw si. Loolu moo tax ñu gis ne comme tey instant yi am na ay ndaw promoteur yoo xam ne ñoo fa terrassé te bokk ci dëkk bi, am tamit ñoo xamante ni dañ faa jënd. Nee na instant yi pour.
Caisse de sécurité sociale wala beneen wala X ku am si Bertin bi, naka la leen contacter ñoom? Si ban voies et moyens la leen contacter? Est-ce que ñoom la contacter wala est-ce que benn nit bu nekk foofu si biir mooy dox loolu? Est-ce que du moom lañ contacter, peut-être mu bëgg ko transférer fii? Xaw ma. Dama ne fii ku fi bëgg a jël sa suuf, xam nga fi ngay jaar. Ñi régulariser si seeni suuf, xam nañ fan la ñuy jaar. Ku ñëw aussi, maire yi am na fi, ab maire mi ngi fi, xam na naka lay doxalee ak nit ñi.
Kon waa caisse de sécurité anam ñëwee fii dafa tey.
Non, dama ne caisse de sécurité Xaw non, xaw ma nan la ñëwee, kan moo leen contacter, naka lañ ñëwee. Donc c'est que bëgguma di dugg ci ay détails. Mais am na non, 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 soxlawu ko parce que ñëpp xam nañ ni Bertin bi am na ay titres individuels yu si ay nit am, am na ay titres yoo xam ne ay structures ñoo ko si am, am na ay titres yoo xam ne c'est des titres d'état. Loolu ñëpp xam nañu ko. Mais quant à leeral gi wala ñu ne naka lay doxee wala nangam ak nangam, aw ma si benn expérience par rapport ak loolu.
Mais li nga wax nii, Mais li nga wax xaw na ëllëg.
Da nga wax bi Non, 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 ëllëmul, non.
Non, wax ne waa kees.
Dama ne caisse de sécurité sociale, caisse de sécurité sociale naka lay contacter benn mouvement à Bambilor rek ne leen dama bëgg sama suuf wala nangam? Est-ce que noonu la demee? Ni nga ko waxee nii noonu la demee. Donc comme je n'ai pas tous les éléments
Non, waxuma ne ñoom la contacter, dama naan ñëw nañ.
Ñoom ñi nga si Nañu bàyyi ba mu gën a leer.
Ñëw nañ.
Mais li ma si mën a wax mooy ne Bertin bi, ñi fa ami tool, buñ daggee seeni tool, sama yoon nekku si, seen responsabilité la. Bu état bi ñëwee nag di jël suufu jàmbur wala muy jël leneenu jàmbur wala ay toolu jàmbur, ñun ñi ñëpp en tant qu'autorité sañ nañ saa wax, xool naka lañ koy doxalee. Mais bu ma jékki-jékkee dégg ñu ne caisse de sécurité wala X wala Y ñëw nañ, jaar nañ faneen, jaaruñu municipalité, jaaruñu fenn, yëguñu, tinuñu, ñu naan ñu ngay def nii wala ñu ngay arrangé wu pour xool naka la ñuy doxalee par rapport ak loolu, loolu na engagé ñoo ñu koy dox.
Lan moo tax buñ seetloo ay 2017 jëm ay 2018, foncier bi da nga ko ñeme woon di ciy nekk di wax, mais jamono bi dafa mel ni Ci xaw a am benn.
Non. Non, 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 non. Foncier bi, télé laa ne léegi rek damay xoolaat sama papier di seet lenn, gis benn lettre bu ma bindoon maire jamono boobu par rapport ak Bertin bi, di ko si laaj si extension yeeg ak lotissement yi ñu fiy def naka la demee. Loolu dama bindoon naa ko, mais je continue de le faire. Su ma ko gisee, bu ma gisee lu ma ënt, lii leerul sama côté wala nangam ak nangam, soxlawul ma koy bind lettre, parce que bu ma génnee nii dinaa ko gis. Dafa naa ko mais x ni lii nangam nangam, monsieur le maire, patati patata. Su ma informé, ma am naa information bi, su ma ko waree partager ak nit ñi, partager ko, c'est comme ça. Mais fu ma gis doo dégg mukk ñu ne la Ousseynou Gueye nangam ak nangam.
Lu tax ma ne da nga cee xaw a def recul mooy que vidéo bu tax ba nga yëkkati sa téléphone woo direction ba fële ne la même vidéo bi lañ waxee ne am na ay promoteur yoo xamante ni ñoo terrassé foofu noonu. Cité.
Xam nga vidéo, non, wax boobu du benn yoon boobu. Booy xool wax nit buy communiquer, nga koy dégg tout le temps muy communiquer, toujours di nga gis dafay am ay éléments yu muy waxtaanee. Éléments yi muy waxee toujours dina jëlaat yeneen i éléments di ko indiwaat la même chose ni muy waxee. Mais élément nouveau bi nekkoon si loolu mooy fait bi joxe caabi bi. Loolu moo nekkoon information bi, mais léeg-léeg du woon information parce que lu non lu ñu daan waxtaanee la. Lu mu moom lu mu daan wax la.
Est-ce que contacté nga ñi nga xamante ni ñoom lañ cité si?
Non, du ma, non, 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 j'ai pas besoin, du ma leen contacter, c'est leur engagement.
C'est leur engagement.
Oui.
Léegi mouvement am sàmm.
Non, dama Dama ni non, yow non, bul jaxase wax ji.
engagement jël caabi nga wax.
Non, bul jaxase wax ji.
Tey da nga mun a woote.
Non, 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 bul jaxase wax ji, bul jaxase wax ji. Joxe naa caabi, kilifa gi laa ko war a jox, point final, soxlawul commentaire. Suñu bëggee dëkk bu organisé wu laa wax, sinon anarchie day am, sinon ku nekk di nga jóg ne man lii laa. Il faut que ñu waxante dëgg quoi, il faut que ñu tegaat au moins les points sur les i, ñu waxante dëgg, problème bi jeex. Soxlawul, y a pas de problème, y a rien à fouetter un chat, d'accord? Loolu laa gis. Kantaan ak affaire foncier, man dagguma, daggaalewuma, awma tool, amaalewuma tool. Su ma tëddee mën naa nelaw. Mais lépp lu ma si dégg officiellement, muy lu ñëw officiellement, su boobaa je prendrai mes responsabilités. La ma sa war a wax dinaa ko wax. Bi fi colonel bi ñëwee wax fi li mu fi wax si dëkk bi yëpp, mais génn na waxuloo ko, parce que boobu ni mu ñëwee, mais ñun ñëpp la xas. Bul cité naan kii, parce que bu dee diw mu nga fay liggéey wala keneen mu nga fay liggéey, si njaboot gi la. Mais nañ ko rafetal, nañu poser le débat avec calme, avec sérénité. Ñu ne nangam lii mu ngi nii. Su boobaa kenn ku nekk ñuy déglu xel yi nag, bañ di dégloo xol, c'est important.
Nga jóge ci élection locale, résultat yi lu la bett la ou bien?
Non, yow non, yow laa koy laaj.
Noonu lay demee.
Yow laa koy laaj lu ma la waxoon.
Loo ma waxoon?
Bul ne lu ma bett, danga naan dangay wax li ma la waxoon.
Fàttali ma.
Waaye dama ne xam nga pour wax bi am authenticité. Yow yaa naan man lii nga ma waxoon, li nga ma waxoon dafa nekkee noonu. Lu tax loolu? Moi je t'avais dit, premier bi làq nañu ko, sixième bi làq nañu ko, xam nañ kuy doon premier ak kuy doon sixième. Man la xëccoo bi c'est entre le deuxième et le troisième, pour les citer, Modou Sall Diop et Ousmane Rogué. Quatrième bi ak cinquième bi, c'est entre Wallu et And Nawlé. C'est ce que je t'avais dit. Au finish presque noonu la demee. Donc ñële ñii nii nangam nangam et cetera.
Après premier, Modou Sall heureusement jël na deux, Ousmane Rougui jël trois, Ànd Nawle jël quatre, Wallu jël cinq, Modou Diagne jël sixième. Mais loolu lépp jeex na tey. Jeex na mooy nan? Mooy ne kii gagné, gagné na ba pare. La ma waxoon rek avant élection yi mooy ñun ñëpp nan leen booloo, ñu bokk ndey bokk baay, xam ne Bambilor dafa am ay défis yu muy laaj. On est parti de 1 milliard 800 à 850 millions de budget. Kenn ku nekk sa xalaat, sa xam-xam, war nañ ko mën a utiliser pour doxal commune bi. Ñii gagné, gagné nañu, ña leen di féliciter ñëw nañ féliciter leen ba ñuy installer maire. Vraiment ñoom ñëpp def nañ vraiment lu rafet lu musul am, parce que amul woon bii passé, mais bii dafa am. Ñu bari naan: mais lan mooy secret bi? Du man maa yàq loolu. C'est extrêmement important. Moo tax soxlawul ñuy nettali, soxlawul, non, soxlawul loolu. Xoolal, xam nga dafa am benn phénomène bu am aujourd'hui si dëkk bi, du dëkk bi, Sénégal. Gis nga déclic bi Lions yi indi, boo xoolee fait majeur la par rapport ak dalu nit ñi. C'est extrêmement important. Ñu bari ñaa: mais quel est le secret? Invité na leen, bu leen neexoon décliner seen invitation.
Oui, loolu.
Mais soo xoolee atmosphère bi amoon si réew mi, atmosphère bi dafa paisible, dafa dal, nit ñëpp dal. Man nag Bambilor loolu lay ñaan, tàllal ñëpp seeni loxo, ñun ñëpp ñu toog la main dans la main, ñu bokk ndey, ñu bokk baay, tout le monde ñu waxtaan uniquement pour l'intérêt de ce village, uniquement pour l'intérêt de cette commune, ñu xalaat pour juste l'émergence de cette commune. Am naa idée, am naa xalaat, am naa lii, demoon naa élection, gagné nañ ma, nañ bàyyi lu lépp mu sedd.
Comme Bambilor.
Voilà.
Bambilor, munoo wax politique Bambilor te tuddoo fi nga xamante ni mooy Sangalkam.
Waaw.
Naka nga gisee foofu noonu?
Waxoon nañ ko.
Résultat.
Mooy li ñu wax rek.
Muy lan?
Waxoon nañ ko même émission jàkkaarloo, waxoon naa ko, ma ne découpage bi su fekkee jàll na, on risque de perdre les villages environnants, mooy Kër Ndiaye Lo yooyu yëpp, te loolu moo xew.
Est-ce que lu ngeen naqarlu la yéen?
Lan mooy nax?
Ci ni ngeen attends.
Non, En toute sincérité, man du may wax bu ñu ko calculer ay affaire APR, élection locale la.
Lu fa daa mel ni da ngeen ci bëgg. Élection la.
Non, élection locale, non, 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 may ma, non, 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 élection locale nawetaan la, nawetaan la. Ñun, man fële sama yoon nekku fa, dëkkuma fa, fii laa dëkk. Li may xëcc fii laa koy xëccee. Dama ni Gisuloo ma fa.
samp mu bëri ci
Dama ne gisuloo ma fa. Gisuloo ma fa, gisuloo ma fa. Mais dama ni ki doon xañ Bambilor, ki doon xañ Bambilor, di xeex Bambilor, moom lañ joxoon Benno Bokk Yaakaar, mais représenté wul Benno Bokk Yaakaar. Dañ ko joxoon Benno, d'accord, mais Benno à Sangalkam, Benno la à Sangalkam. Mais bu fekkee nag am na ay ñeneeni nit ñoo xamante ni suñuy am di jàmm lañ, ñoom ñu mittirlu comme ñun li ñu tegee, ñu mittirlu ñu ko, ñoom aussi ñu fipp, alors que ñun ñëpp waxoon nañ ne lii soo leen ko jàllale, lii mooy xew. Nan ngay def? Damay toog croiser les bras di seetaan.
Kon résultat yi bettut la?
Non, bettu ma du tout, parce que waxoon naa ko si plateau télé, waxoon naa ko, amul lu ma si bett. C'est la vie et la vie continue. Bambilor benn la, commune Bambilor benn la. Nañ leen booloo, ñu bokk ndey, ñu bokk bàyyi pour sunu émergence su commune. Loolu lay demander à ce que tout le monde nañu respecter aussi suñuy autorité, suñuy kilifa. Gis nga nit boo amee waajur ak nu mu mën a mel, sa waajur la su fekkee mel na noonu. Mais Yàlla defal nañu sutura, ñu am ay kilifa yu baax, am ay kilifa yoo xam te ne Sénégal partout dañ leen a naw. Kon nañu respecter suñuy kilifa. Loolu daal lay tëjee, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lu waay wax.
Xëy na lu ma bëgg nga tëjaale mooy mouvement Sàmm Sa Gox tey, ban taxawaay la ñu war a am?
Non, xam nga tey élection yi passé na, Sàmm Sa Gox nee na ñun ñu fa nekk yëpp ay ku nekk da nga far ay parti. Bu ñu wax naan maire lii wala x lii wala y lii wala sax ngay cité, boo waxul maire rek nga ne Ndiagne Diop. Non, bu ñu waxee noonu, ñun ñëpp nañ nekk benn dëkk bi la ñuy jox. Non, war nga mën a def ay suggestion, bind suggestion yi daal di ne suñ sañoon nangam lii, buñ sañoon lii, buñ sañoon nangam. Ñun ñëpp ñu oote cadre boo xamante ni amul werante, kenn du mer, xel la ñuy demee.
Mais nañu ordre daal, ñun ñëpp ñu waxtaanan, dellu daal si garab gu toog waxtaan, naanandoo suñuy ataaya, kafandoo, reewandoo, jàmm nañ ñooy. Bambilor benn la.
Bande bi nag jamono bi.
Non, bande bi.
Ne caabi jamono bi dëkk.
Non, attends, xam nga bande bi lañ sa waxoon yëpp ensemble, ñëpp ñoo si taxaw. Wax naa la ko si commencement bi, ñii dañoo xeexee nii, ñii xeexee nii, ñii xeexee na neen. Nañu continuer loolu, nañu booloo rek, nañu booloo. Bu gis nga man lan lay bañ, bu ma kenn ne ñu ngay kii wala non, nañu xalaat xalaat bu rafet, nañu positive. Non, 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 loolu xoolal, loolu lépp dama ne waxi ku yàq la. Gis nga, nañu bàyyi manipulation bi, nañ ko bax.
Ay manipulation la.
Non, c'est des non, dama ne nañ bàyyi manipulation bi, du ma dugg ci détail, mais dama ne ñun nañu booloo fële, lu ñu fa bëgg loolu moo fay am. Yow am nga maire bi daf la si jàppale, keneen daf la si jàppale, keneen daf la si jàppale, na nit ñi booloo, bokk ndey bokk baay, ba kenn du jaar suñuy diggante. C'est tout. Soxlawul may gis nga bu may wax ak yow wala may wax ak nit, bu ñu xool au delà si li ñuy wax, bu ñu xool si suufu wax bi, nañu rafetal rek. Man naa jàppee ni lii ma lay wax nii moo nekk si man, yow it nga jàpp lool ba keraa ngay gis leneen. Mais dégg naa wala gis naa, non, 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 nañ si teey. Man bu ma déggee damay toog téye. Du li ñuy dégg yëpp la ñuy wax, da ngay téye ba am certitude si li ngay wax, nga daal di daw jóg. Soxlawul partager. Man boog noonu laa gisee.
D'accord, jërëjëf.
Voilà, je vous remercie.